Loolu la si kanam raw lu gët.
Doxalal.
Dara. Très bien. Alors Vito, ba tey ci wàllu yoon nañuy des. Tey tamit ñu ngi doon atte ki nga xam ne nag moo di Omar Sow. Kii di procureur de la République sàkku nu daal di koy daan benn atu kaso yoo xam ni 6 weer yi day daal di tëdd, maanaam un an dont 6 mois ferme contre l'ancien conseiller spécial de Macky Sall. Donc délibéré bi ni nga ko jàpp le 18 prochain incha Allah. Maanaam ci gàttal, Omar Sow dafay desandi ci kaso ba ba 18 juin incha Allah, pour rek daal di xam lan la juge bi di daal di décider par rapport ak réquisitoire bi procureur daal di def, toll ci benn at yoo xam ni 6 weer yi lay daal di tëdd. Alors yow it, lan mooy doon sa jàngat ci mbirub Omar Sow délibéré le 18 juin incha Allah?
Alaaji Omar Sow, premier njàngat mooy Omar Sow du seeñu. Omar Sow wax na ba du mos côtelette. Alaaji, côtelette bu ñu raax moutarde def ci wet ga mbir lakk ko ba mu lakku. Omar Sow moom ren du ko lekkee këram, bu koy lekk it foofu la koy lekkee. Premier njàngat bi ñuy njàngat, wax naa waxa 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 wax, Yàlla nañu fekkee tabaski, Yàlla na ko fekkee jàmm. Waaye wax naa waxa waxa wax ba Omar Sow du lekk ndawal ci tabaski bi. Lu ko ko yóbbee wax kaawu jaambur Ismaïla Madior Fall kaawam nga wax ci ba doo lekk tabaski, te Ismaïla ma nga doon waxal moom te këram lay tabaskee. Yow Ismaïla gën na la demin, wax nañ waxante dëgg.
Wallaahi.
Yow Ismaïla Madior Fall gën na la demin 100 000 yoon. Ismaïla nga toog ci plateau di poobar ak a yokk ak a périer acrobatie di wax ci kaawu Ismaïla Madior Fall. Ismaïla, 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 Ismaïla ak lu mu dee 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 lam la nu ko takkal, dóoru ko contrôle judiciaire ba ko këram mu toog, ne ko bul génn Ndakaaru Njaay. Waaye Ismaïla kenn waxu ko bul kotletu. Ismaïla bu lekk soos, bu lekk soble, bu lekk firit, bokkul ca lañu ko tere. Ismaïla de nii lay teg aku tànkam, brasé boppam te di seeñu seeñoom.
Muy branché boppam.
Day chargé. Ismaïla nii lay def akub tànkam varek bisu nii, bu defee nii aku tànkam branché boppam, jël côtelette xam naan nii te naan Omar fu yëf yi Omar tollu. Omar Sow kaawu jàmbur nga wax ci. Wax cee waxa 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 wax ba yow yaa nga kaso, kookoo nga këram di lekk ay côtelette walla lu léegi lii lu ko jar?
Wallaahi dara jaru ko.
Lan moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Politique wala lan lu ko fi jar? Tabaski ñëpp nekk en famille, yow ka nga doon défendre mu ngi nekk en famille, moom gën la demin, yow yaa ngi nekk en détention. Léegi moom lan la waxati ba mu jàkkaarloog juge ba?
Mu jàkkaarloo ak procureur aussi, oui.
Xaw ma procureur, xaw ma kan la jàkkaarloo ci nit ñi. Waaye lan la waxati bu génneetee? Man moom ka man ñoom seen kaa daf maa jaaxal. Xam nga Mouhamed Ba ak ñooñee demaloon teewal ñu foofee, ñooñu nettali la fa xew. Léegi bu Omar Sow génnaatee dañuy douter ci seen crédibilité. Man bu yàggee journaliste yi nañ gedd ne dootuñu dem tribunal.
Noppalu.
Waaw, noppalu.
Wala procès yi ñu ko def en direct sax.
Waa.
Looloo
Buñ ko defee en direct dóor ko. Procès yi bu ko defee, buñ ko defee en direct nit ñi mën a noppalu. Parce que boo ñëwee waaye journaliste yi fu mu toll nii bu yàggee ñëpp dinañ douter ci seen crédibilité.
Wallaahi.
Waaw, parce que da ngay wax lii, nettali ne lii de moo xewoon ca saal ba, kooku génn naan nangam ak nangam moo xewoon. Waa ji ñu ne ko da ngaa baalu procureur, da ngaa baalu juge ba, mu ne baaluwuma juge ba, ñama di suñu waa kër laa doon baalu. Xoolal loolu.
Loolu su ma nekkee animateur wala journaliste di présenter émission, nga dem ñëw ma ne la yow dégg naa da ngaa baalu juge ba. Ñu ne nga ne ma déedéet, baalu ma juge ba, suñu waa kër laa doon baal. Bu ma jógee ba tëgg la mbéj vëpp mbéj laa lay def, ne la yow man nga yab yaboo ñi lay seetaan, jógal nga génn plateau bi, génnal. Yooyu laay def. Yéen ñiy présenté seen xol dafa rafet, parce que yéen ñi yabaate yi ngeen di dalal ci seen plateau yi, ñuy wax ay waxi dof, ngeen di jaay journaliste di leen seetaan. Waa ji ñëw toog, yow ñu ñuus la ci kaso gi, dóor la xaw ma lan, nga génn ne baaluwuma woon procureur, te ñëpp xam ne da ngaa baalu juge bi. Monsieur le juge, tonton juge, baal ma, man maa juum. Nga baalu juge ba ñëw toog, animateur ba ne la dégg naa da ngaa baalu, nga ne ko baaluwuma, suñu waa kër laa doon baalu. Bu ma la dóoree mbéj dinaa la yow yaboo ñi lay seetaan, man nga bëgg a yablu yow.
Doy na waar.
Bu ngeen amul fulla seen plateau yi, ñëpp dinañ leen yab, te ñi ngeen di invité tax nit ñi yab leen, parce que nit ki day wax waxi dof, nga ne foofu doo comprendre. Alaaji Omar Sow nee na sans langue de bois nag. Loolu lañ ñu wax. Nee na amut làq-làqal. Omar Sow nee na sincèrement je regrette tous mes propos et je demande pardon. Bu génnee nag ne baalu wutoon juge ba. Comme juge ba dafa toogoon nii rek di ko xool, xaw a xool nee ca gannaaw, moom daal mu wax ne maa ngi jéggalu rek, fekk tontoom moo xawoon a toog ci wetam. Mu naan maa ngi jéggalu. Après bi juge bi xoolee, gaa ñi yaakaar ne juge bi lay waxal, te fekk moom tontoom la nekkoon di waxal. Mu ne j'ai fait un lapsus en citant le parquet. J'ai même dans la même émission fait des honneurs du parquet. Je suis un républicain, je sais que le parquet est apolitique. Peut-être que je n'ai pas bien formulé la phrase. Je retire mes propos sur le parquet et je demande pardon. Alaaji Omar Sow neewoon na ne dafa am kenn ku nekk foofu lee ca procureur woo ko téléphone wax ko ne kii de bés bu yegsee si ñun dañu koy takkal lam. La tax ñu koy takkal lam moom mooy humiliation. Mu ñëw ñu ne kan moo la waxoon, mu ne dafa juum.
Bëgguloon wax parquet.
Lapsus la def. Lapsus nag ku ko dégg ci français mooy wax rëccale. Rëccale, mu ne dafa rëccale. La mu doon wax bugg koo wax, waaye dafa rëccale. Alaaji mu ne j'ai une vidéo où Waly Diouf Bodiang, yaa ngi di tooñ nag Waly Diouf, xam naa moom tam bu la waxee benn wax, a dit que le bracelet électronique yi dinañ ci ñamal Ismaïla Madior Fall. L'autre camp nous attaquait et nous avons répondu politiquement. Waaw, nee na moom politique la doon def. C'était une manière de répondre politiquement à la hauteur de l'attaque. Alaaji Omar Sow parewul de, moom daal nee na dafa gis benn vidéo boo xamante ne Waly Diouf a ko dugal. Waly Diouf di wax naan Ismaïla Madior dinañ ko ñamal ci lam yi. Mu ne moom la Ismaïla Waly Diouf waxoon noonu politique la, moo tax moom mu répondre politiquement.
Mooy tontu ci politique.
Mu ne la mu tontu noonu rek, degré bi Waly Diouf waxee daal, moom foofu la doon jéem a waxee pour juste dabb ko akub tontu. Alaaji Omar Sow mu ne fi mu toll nii bés yu métti la dund Rëbës. Mu ne garde à vue yi tamit bu yu métti la def. Garde à vue bu difficile. Mu ne def na 10 jours Rëbës. Def na 3 jours garde à vue. Mu ne moom nag daj na nag. Mu ne je dormais sur le sol, buy nelaw ca dër bi lay nelaw. Ci suuf lay tëdd. Mu ne je regrette sincèrement. Omar daal nee na regrette na sincèrement. J'attends la loi sur les lanceurs d'alerte parce que là nous ne sommes pas en sécurité. Waaye yéen ñoom pour ñoom pour loi des lanceurs d'alerte moom bés bu ñëwee mooy def leen lu leen neex.
Loolu la yaakaar.
Ah, yéen bés ba barke sëriñ bi dinañ fi def loi lanceur d'alerte te teewul yéen dinañ leen yéen seen alerte da ngay commencer di alerte balaa ngay pare ñu ne la jàpp ci kaso gi nga ne dama doon alerte. Yéen pour yéen loi lanceur d'alerte moom bés bu ñu ko defee day booy ku ne na wax loola saf.
Mënta nekk moom.
Xoolal nit teg ko mu tudd Vito Gaye wala mu tudd Omar Sow wala mu tudd Ndoumbé Ndiaye. Nga wax lu la neex ci moom. Après ñu wax nga ne man lanceur d'alerte la. Ah, kon kay moom mooy loi à l'impunité totale.
Oui, diffusion de fausses nouvelles.
Diffusion de fausses nouvelles amut lanceur d'alerte buñ ko mën a baal moom. Lanceur d'alerte.
Oui.
Diffusion de fausses nouvelles amut ku ñu ko mën a baal. Diffamation amut règle bu la ko mën a baal. Parce que yooyu c'est déjà puni par la loi. Leneen buy ñëw tamit dina am na ñu ko encadré. Waaye lanceur d'alerte la ba toog di wax ci nit ki lu la neex ñu ne Procureur woo la nga ne dama daan alerter. Bu ne la ana preuve yi ngay alerter nag, looy def? Nañu génn ci ñu ne mu ne je ne suis pas un sacrifié, je peine à formuler mes propos correctement, j'ai mélangé les paroles. Mélangé parole nag dem na ba tax doo seeñu, doo mos ndawal, doo laal pombiteer, doo laal soos. Omar Sow, tabaski bi doo laal lenn.
Omar.
Lenn loo xamante ne akub ndawal la, akub soos wala foofu nga koy laalee. Ndax lan? Bëgg kaas, bëgg xuloo, bëgg xeex, bëgg perturber, bëgg politique. Waa politique daal mooy waxal lu la neex, mais nañu waxante dëgg. Yow léegi, yow alaaj, takkaluñ la lam, yow branché wuñ la, chargé woo sa bopp. Alaaji, amoo liberté provisoire, amoo kii, amoo contrôle judiciaire. Même bu dee daanoon nañ la 4 mois de sursis. Waa alaaji, loolu yëpp amoo ko ba pare doo tabaskee sa biir kër.
Metti na de.
Lii du ñàkk jom ak ñàkk fulla ak ñàkk fayda. Waxuma moom nag, mais ci ku def condition yi lay wax. Léegi nag Omar Sow moom, kañ la ñuy délibérer? Le 14.
Le 18 incha Allah.
Le 18. Nanu toog xaar ba le 18. L'essentiel daal mooy du soosu te kër pël. Xam nga kër pël yi day neex tabaski. Kër pël yi njarum soow mi. Omar Sow du naan njarum soow, zirik zirigum soow. Xam nga ne lii tamit contre Bassirou Diomaye, Bassirou di tabaskee ci waa këram. Ñoom xóona ak ñooñu. Ousmane di tas tabaski ci waa këram. Ismaïla Madior branché boppam di tabaski ci waa këram.
Doo bàyyi branché boppam.
Waaw, mais xamoo ne yow branché yi dañ koy chargé.
Dañ koy chargé waay.
Waaw, mais booy chargé nooy def lu dul branché sa bopp?
Waaw, na wut relonge xëcc mu ñëw ba salle bi.
Waaw, mais day ñëw yow koy booy branché da ngay laal sa tànk, banque sa benn tànk di laal sa côtelette te daan xoolal ma ndax def naa 100%. Boo génnee doxi sa soxla ba affaire yi commencé, xam nga bu Dakar mun nga def Dakar ay kii nii, jékki-jékki mu ne teet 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 teet.
Nga daw.
Xam na da ngay romb benn waaju la romb di daw ne bër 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 bëri, waa koñ ba naan day branché, day branché boppam, day branché, day waaj a fay, day waaj a fay.
Doy na waar de.
Ci fay la jëm de, ci fay. Waaye yow xam naa ba yow kii nogay doo lay de paay nogay jottali ma sama chargeur bi foofu yow balaa may fay. Sa yaay nogay doo jottali sa papa chargeur am bi. Yow nogay, yow doo gaaw jottali sa papa chargeur bu fi fayee naka la ñuy def?
Bu fayee lambay ñaaw de.
Fii ngay xool ba sa papa fay fii. Waaye sa papa bu fayee fan lañ jëm? Fii la si démb rek sa papa daal démb rek tuuti ma fay. Fii suñ ci fayee on risque de mourir. Xam nga ñoom ay tubaab la ñuy làkk. Nogay gaawal ba sa papa balaa sa papa di fay. Waa nogay kii yow, nogay faal, nogay faal, yow doo gaaw balaa sa papa di fay.
Yàlla baax na, Yàlla baax na. Alors Vito, nu àddu ci leneen muy mbirub Tahirou Sarr, daanaka dafa dem.